Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa place bi le comme grand place. Meer Ndambe mi, sa place bi le comme grand place. Père Tafa Café moom da day kaa per boo xamante ni war a jaay café day kaa rek kon la yow.
Nga di soppeeku nga nii.
Man daal damaa ñëw ba mel ne changé naa, ndax njëkk naa fii ni musóor, gis ni mère Ndambe bëggul loolu. Ma demaat ci salon Mina Makeup, mu defaral ma, ma indi prix bu rafet, ma gis ni gisul loolu. Tey ma sol jër ba changé, soppeeku.
Def pharaon.
Def nii. Nii ma defee nii, nii laa koy defee.
Mooy pharaon.
Waaw, bu ma jëlee doo ko réccu. Naa teey, naa woo nit ñi, naa leen nuyu ci nuyu jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Moo daa mel ni soppeeku na de.
Li mu wax nii nag.
Naa raxas bool yi, naa ko def ni mu ko bëggee.
Li mu wax nii nag, ndax xam nga man képp kuy dugal sa dossier fii, demande d'emploi, man maay étudier, ndax collègue bi fi ñëwee maa étudier. Xaw naa sax juum tuuti sama étude, mais xaw ma juum tamit benn côté.
Non, da ngaa juum.
Waaw, dama juum sax ci benn côté.
Da nga juum.
Côté bi ma juumee mooy.
Ci man la woon wala?
Non, non, ci mooy ki nga war a waaw. Mais bu jooy, bu jooy, bu jooy, bu jooy, dina baax. Li ma bëgg nag, non, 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 jëlagul la ba lay dàq. Incha Allah, waaw. Dàq moo mujj jël. Léegi Collé dafa ëppal. Collé yemul fi mu war a yem, te nii ma gisi bëgg na. Tas non, bàyyi jooy, dinañ la jël, bàyyi jooy. Man nag je préféré nga jël ko mu remplacer Collé. Su ko defee comme bëgg na ba mu jaral ko muy changer, di changer, di changer, di changer. Cette fois-ci may ka sansam. Su ko defee li nga doon fay Collé du la ci fekk.
Yaa ngi may dugal de.
Moo gën, moo gën.
Jooy nii rek, man xanaa xam dama ragal jooy.
Waa léegi say client moom bu
Dama ragal jooy.
Waa rek. Voilà, mi ngi noonu. Mën na jooy, mën na ree. Mën na jooy, mën na ree. Bu fekkee lu mu war a ree mu ree, bu fekkee lu mu war a jooy mu jooy ko. Su ko defee ñaari possibilité yëpp dañ koy am.
Léegi nag ree ji daf koy xaw a diminuer. Xam nga client yi aussi ñemewuñu xaqatay, dañ ko ragal. Dinaa def yow li nga wax. Ndax nag nit ku nekk ku dul changé amul, dañ koy may chance am rek mu changé. Comme changé na nag, ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Te loolu Sénégal dañu war di nangu sax nag.
Waaw, dañu war di nangu loolu.
Sénégalais dañu war di nangu ni nit day changé.
Waaw, dañu war di nangu Day changé.
Nit day changé. Nit mën na bon tey, xëy suba baax.
Waaw, loolu am na.
Ndax nit mën na fi baax tey, xëy suba bon.
Am na ku dul changé amul.
Mais dañuy nangu ne nit ñi dañuy tuub, nit ñi dañuy jéggalu.
Waaw.
Nit ñi dañuy changé.
Dëgg la.
Waaye nit ki bu ko xoolee démb, l'islam sax dafa la koo gëj a gis 2 at, 3 at, 4 at, mënatoo ko àtte.
Dëgg la.
Mënatoo ko jugé.
Dëgg la.
Mënatoo ko seede.
Déedéet, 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 yaa ngi Gis nga, waaw.
Gis nga déjà. Waaye nag bu di fàtte di raxas sama kaasu café yi, ndax café gii tamit dafa bokk ci patrimoine UNESCO.
Ci laa ñëw nii.
Merci.
Te moom dafa set nag.
Dafa civilisé.
Dafa set.
Ah, déet, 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 dafa ndànk.
Lii lan la?
Dama toog, dama bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Lii lan la? Xaaral, teggil, teggil.
Baax si, baax na kay, waa toogal nee rek bu waa léegi toogal, waaw kay. May ma benn mouchoir foofu. May daggal ma benn. Ay rek dinaa ko neex na nag.
Xam nga ko naan.
Waa dagg ka naan calmement, waaw, ok.
Biri bi laay bañ.
Bëggoo biir bi kay, man mii sax bëgguma biir bi. Waa léegi xam nga lu ma lay dimbalee nag. Yaa ngi dégg. Ndax ñun. Déedéet, déedéet, dama toog rek.
Ah, baaxul.
Dama toog nga mel ne njulli nii.
Baal ma.
Dama toog. Yaa ngi dégg. Léegi li ci des xam nga mooy lan. Format liggéey yi bokkul. Tëfli. Kenn du ko def si place. Parce que y a des microbes.
Damaa amul kii ndox.
Ndox, waaw, mais yooyu dinañ si waxtaanaat. Léegi xam nga lu mu lay digal. Tey da nga ñëwoon rek pour ñu xool sa liggéey. Léegi ñun dinañ la woo. Am nga email?
Email, waaw.
Waaw, léegi ñun dinañ la.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu toog ba ci kanam.
Waaw.
Bàyyi ko.
Waaw, mais dama ni ko rek pour mu xam ni du tey lay commencé liggéey.
Ah, tey commencé naa tey, bind ngeen ma tey.
Moom Salaamaaleykum.
Bind ngeen ma tey.
Maaleykum salaam. Kii bàyyi tey. Maaleykum. Kii musul bàyyi, kii ba tey mi ngi fi.
Waaw, kii lan lay def fi?
Yow bàyyi woo.
Ah, kii dañ ko jël.
Dañ ko jël.
Dañ ko jël. Yow bu dee yaay sunu, yow yaay sunu chef bay naan kii lu fi la li fi wut si, lu fi wut si tey.
Da ngeen jëlaat kii.
Waaw.
Waaw, dañ ko jël.
Dañ ko jël.
Waaye kii ngeen may jëndee pour lan la? Yéen lan laa leen def ak liggéey bu sell bu ma fiy liggéey?
Loo sell liggéey rek, kii la gën a sell liggéey.
Fu nu neex sax la ñuy jël.
Mais noonu la sellee.
Mais kii di ngeen ma tëkkalee ak moom.
Waaw.
Xoolal, gis ngeen kii, gis ngeen ko ak man ak li mu sol nii.
Mais Elle est souriante te du wax lu yoonam nekkul. Ay défaut nag, xëy na am na ay défaut, waaye say défaut yow moo gën a garaaw moom ay défaut.
Xam nga lan la?
Waaw.
Sama nit nga de.
Déglul rek.
Sama nit nga de, Paa Café.
Waa, sa waa, déglu.
Man ak yow ping pong samedi ak dimanche la bis topp. Eh, bàyyi bureau bi.
Eh eh.
Day foofu.
Xam nga lu ma lay xamal. Yow fii bi Torop torop sax.
Dafa poussière.
Yow eh, xaar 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 xaar.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaa rek.
Xool leen kii.
Waaye terew.
Déedéet.
Ñafal ñafal teg.
Yéen a ngi gis défaut kii yi mu ànd yëpp ngeen koy jël.
Xoolal li ma ci génne yëpp, xoolal, raxasoo dara, xoolal li.
Yow lii ndab yi yàgg na, dañoo changé ay ndab yu bees yi lañ ko fi tegoon, dañ ko waroon sànni ji.
Jox ma mouchoir. Léegi nekkoo yaa ñu choisir ko, non, mouchoir bi ci boppam en globalement laa soxla. Waaw, ak bi nga jox.
Waaw, toogal moom man.
Indi indi boobu dama koy soxla.
Tët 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 tët.
Yoo xam ne léegi yow.
Parce que c'est Daan wax benn affaire, boo leen ma jëndee kii di ngeen yuuxu ba jógu ndar kàmm. Xam nga koroog service d'hygiène jël suñu lu raw service d'hygiène ñoo ñuy dégaloo yóbbu ñu.
Fen kat kat.
Eh ah, bu ma dépassé defu dul ko wala wuy ma. Man bandi laa, kaay ma wax la benn affaire, man bandi laa.
Fenkat nga de. Waaw waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaye fenkat nga.
Damay braay ay bégu naaw naaw.
Xanaa xamoo woon weeru koor kenn du ci fen, te yow instant yi mën ngaa naan ndox.
Wala yéen a ma yàq ba ñëpp yàq ma.
Waaw waaw waaw, ma dama laaj man sama place bi man maa ko moom wala?
Waaye yow Pa Café yi tax nga bañ ma yow.
Yow eh, yow dimbali ñu. Yow da ngaa bañ lu.
Yow bul wax la man bañ lu ma dama.
Da nga bañ lu waay.
Bàyyi ba.
Parce que sa yoon ya.
Bàyyi bàyyi bàyyi.
Waa léegi xam nga lan la kon, xam nga lan la, xaaral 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 xaaral.
Damay ngànnaay.
Waa léegi
Damay préparé sama bopp. Moom nee na bandi la, tamit du ma bandi.
Waa léegi Waa léegi man dem naa, wuy ma, yéen a wax loolu, ah, yéen a ma dàq.
Damay ngànnaay.
Demal.
Yéen bu ma kenn woo.
Waa demal.
Assumé leen nag, dégg Nga doo leen ma jéem a jàpp.
Waa assumé nañu. Waa demal demal.
Kenn jéemu maa jàpp.
T-shirt bi nag na nga ko delloo si waat nag. Na nga ko yóbbante.
Soo bëggee ma simmee.
Waa simi simi.
Ma simmee nii.
Simi.
Simi yére bi.
Maa tax ko soutien.
Ah, tax ko soutien la nga ne da ngay simi.
Ci alxuraan ko kon ma simmi.
Mënoon nga simee ko ñu xam ne li si ne
Léegi nga war a simee.
Yow li si nekk nga bëgg xam.
Waaye Yow da waroon nga mën.
Li ci ne nga bëgg mos waaye doo ko mos.
Léegi nga war a simee.
Yow li ci ne nga bëgg mos waaye doo ko
Waa demal.
Dañ laa dàq.
Demal.
Nee dàq nañ la.
Nga siri si noonu ba yàqu.
Ci
Fu la pousse fekk nga yàqu.
Mu yàqu.
Peer peer.
Ah.
Ku koy takk na ko simi ba pare ndax bu dafa posé ay ans. Soo ko deful da ngay am gàcce, waaw.
Yow xamoo ci dara yow.
Wax dëgg la, dafa posé. Ah yow.
Noo xamee poosé bi yow?
Waaye yow benn suuf laa yore bic du xam nga lu ma doon def. Ni ko yow lan la.
Comme bi ko jege.
Bi.
Fa nga yem ak moom yow Pa Café, yow wóoluwuma la yow. Yow da nga caga yow Pa Café. Eh tu baax, toogal toogal Toogal, liggéey bi tàmbalee.
toogal ñu waxtaan ak yow ba ci kanam. Toogal ñu waxtaan ak yow ci kanam.
Toogal.
Toogal ñu wax la li nga war a def.
Mu def lii.
Bàyyi na.
Baaxul. Lu tax nga di ko def? Waaye yow Pa Café.
Jigéen ko mu buy wàccu.
Laa ilaha illallah.
Xoolal jigéen la ngay jigéen wax naa la loolu.
Yow pour yow tam Pa Café, yow tam naka nga koy tiime di ko liyaar ak def yëpp, ma ne ki ngay waxal dafa tëx nag, kii tëxul. Da nga ko naan nee na teflit ci ay ndab baaxul.
Ah, baaxul, waaw.
Booy fomp.
Bàyyi naa.
Da nga jël mouchoir.
Waaw.
Fomp ba mu set.
Waaw.
Parce que fii dafa laaj hygiène.
Waaw.
Lekk ñoo fi am.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Booy ñëw.
Waaw.
Nga sangu.
Waaw.
Ba set.
Waaw.
Def déodorant antitranspirant.
Ba transpirant.
Parce que ñi ngay jege war nañu sentir odeur ci yow.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Dégg nga ma?
Waaw, dégg naa.
Raxas say tànk, say dëstën.
Waaw. Waaw.
Wata weex.
Waaw.
Xam nga lu tax wata weex?
Waaw.
Parce que fii liggéey bi hygiène la laaj.
Waaw.
Waaye sonn naa waaye.
Eh eh, yow xamoon nga ni tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg yàgg dina daje.
Yow
Yow ndekete sàcc international nga yow. Yow yaay sàcc bu mag bi. Yow sama chaîne or bi fan nga ko dugal yow? Dama bëgg na génn nu mu gënee gaaw. Sama chaîne or yi na sàcc nga. Sàcc nga moo raw sàcc. Bu ngeen xamee mun leen toppal yéen seen jëmm yi yóbbu.
Maada yow yaa ngi koy tudde yaa ne baax na.
Dama yaakaaroon nit ku baax la, mais man kii maa ngi koy soog a découvrir.
Man maa sa sàcc.
Sàcc nga. Sàcc bu mag nga.
Nit mosuma ko wax.
Eh, dama ne Eh.
Lekk lekk. Waaye sàcc nga.
Dama ne la jooy génnew la si. Jooy génnew la si. Demoo, doo dem, da ngay taxaw. Yow doo dem, da ngay génne sama yëf. Ah, da ngay génne sama or ah.
Eh Maada xaaral.
Day génne sama chaîne or.
Kër boo xamante ni war a jaay café day kaa rek.
Nee na fan laa gën a ragal ci àddina bi sama doomu aadama. Te lii boo ci dee safara ngeen jël.
Dama ne la yow mi yaay dem safara.
Dem da ngay taxaw génne sama ora.
Eh, sama téléphone gisuma ko.
Nga ni?
Na génn.
Te ba fi dugg téléphone bàyyi moom fii tege.
Dama ne la na génn.
Sama téléphone. Sama téléphone man. Man sama téléphone mère Nambe.
Bi nga yoroon te moom antenne bi.
Sama téléphone mère Nambe amul antenne.
Waaw, def leen Ndànk ma réglé lii.
Sama téléphone iPhone la. iPhone woo leen ma. Ku may woo?
Dana génn de.
Ku may woo? Nañ ma woo.
Dana génn de. Gaaw loxo ba bëgg dee, loxo yoo xam ne comme melax.
Man lay génne.
Génneel or bi, chaîne or bi na génn, téléphone bi na génn. Mooy lan?
Xaar ma woo police.
Mooy lan?
Police.
Xaar ma woo
Wol police.
Xoolal, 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 xoolal.
Wol police.
Bul woo, xoolal, bul woo police.
Waaw.
Xam nga police ñoom seen diir dafa yàgg.
Waaw, dafa yàgg.
Suñ nekk sax avant ñu la yóbbu.
Waaw, mandat dépôt.
Léegi problème yëpp ay njaboot moom ci dëgg.
Waaw.
Xam nga góor ñi bi ñu la fasee dañ la fasee sa doom.
Dëgg la.
Nga ba Waaw, jox la or nga bàyyi ma ñibbi.
Dëgg la, waaw, dëgg la. Waaw, indi ma jox ko.
Di nga bàyyi ma ñibbi, di nga bàyyi ma ñibbi.
Téléphone bi nag.
Ñoom ñëpp lay génne kay.
Téléphone bi yow
La
Gaawal, gaawal, gaawal.
Yow da ngay réparé téléphone wala?
Gaawal.
Mais kii sàcc la.
Waaw, xam nga da nga am problème.
Yow kii sàcc rek lay def, sàcc rek lay def, bàyyiwul dara nag sama kër, lu romb mu gàddu yóbbu.
Seen baa ngi waaye xoolal nii nii, xoolal. Gis xoolal, dama naroon xoolal, nar ma xool kii, dama xoolal, dama gis sa kii bi tëju nii, ma ne xoolal su ma demee ci defarkat bi da ngaa baax
Ay duwul, ay duwul, duwul rek nga mën.
Eh.
Non, non, non.
Eh. Téléphone.
Problème so.
Sama téléphone.
Déglu rek, nga xam da nga am problème écoute. Yow sa chaîne bi da nga doon sóobaat loolu dara. Jox
La ilaha illallah.
Moom téléphone la dama koy woo bu ma jéggi leneen lay dégg. Maa koy defar téléphone. Naa ko yóbbu.
Waaw, acca jox ko mu def parce que xam moom day rafet defar téléphone.
Ah, moom day defar téléphone.
Problème écoute.
Na génn rek.
Jox ko, waaw, fi nga ko dugaloon sore na trop.
Na génn.
La ilaha illallah.
Dafa doon lewal.
Xoolal, xoolal, mi ngi nii di tàng, lamba lamba mu
Tàng na jër kay. Tàng na yow moom.
Lii moo tax Moo tax
Boulangerie nga yor. Acca léegi wuy ma. Doxal. Doxal, doxal, doxal.
Fan lañ jëm?
Dama ne Police lañ jëm, doxal, doxal.
Fan lañ jëm?
Dama ne doxal.
Ne ko kooru ren gi ci meer Ndambe, kooru ren gi ci meer Ndambe, sa palaas bi le.